Mooy dafay mettre la lumière sur toutes les choses qui devaient être faites, maanaam lépp lu ñu waroon a def te defuñu ko, crise bi da koy wane. Projecteur lay doon. Donc mu wane aussi ne yéen seen hôpital yi, attention.
Bien sûr.
Des na jusqu'au service des maladies infectieuses. Des na.
Urgence yi.
Urgence yi des na. Personnel soignant bi des na. Loolu yëpp mu wane ko. Wane it ne am na tamit jafe-jafe bu ñu am. Ndekete buñ nee bu kenn dem, bu kenn dikk, dina am dëkk yoo xam jafe-jafe bu mag dina ci am. Nit ñi mënatuñoo dem faju ji. Pour nga am rendez-vous problème la, nga toog sa kër.
Bien sûr.
Maanaam Covid bi sax, boo moytuwul, li mu rey indirectement moo ëpp ñi mu rey directement, soo moytuwul. Parce que bari na koo xamante ni war a dem jëli rendez-vous, mënu ko jëli. War a dem faju ji, mënul dem. Ah, homme d'affaires bi wala ki nekk ci secteur privé bi war a dem liggéeyi, mënta liggéeyi. Man, à l'époque, j'étais encore dans les médias, on faisait les émissions dans des conditions difficiles. Kenn du ñeme kenn, kenn, ñëpp di daw ñëpp, kenn ki nga gën a bëgg da ngay dajeek moom, mënoo ko jox loxo, mënoo saafonte ak moom.
C'est clair.
Donc dans ces conditions là, ku ciy jël xaalis, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne xol bu baax bu am yërmande dañ na ci yow. Donc loolu jàpp naa ne justice war na ci doxe ak mandute, war na ci doxe surtout aussi ak fatt bunt yépp ba loolu dootul amati. Pour man, la volonté wala l'ambition aujourd'hui de la reddition des comptes dafa war a nekk beaucoup plus fatt bunt yi qu'une volonté d'humilier.
Maanaam mu doon mu servir d'exemple pour ñi nga xamante ni ñoo fi
D'exemple. Ba ci rapport yi ñuy wax nii, xam nga journaliste yi moom lu ci bëri dañ naan rapport bi épinglé na diw. Xaw ma man baatu épinglé fu ñu ko jëlee, ci nañ koy traité. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy rapport yi, boo leen liiree tey, di nga gis ne ay recommandations tamit da ciy bari. Mooy attention, ni ñuy yore fii kat méngoowul ak ni fi jamono toll ci wàllu bonne gouvernance. Kon il faut que ñu joyanti ko, xoolaat les lois et règlements, joyantiwaat dispositifs yi ba nga xamante ni porox ndoll yi gars yi di jaar pour exploiter les failles, loolu dootul mën a am. Loolu mooy la pédagogie bi ci war a am, mais pas une volonté de mettre en prison systématiquement, parce que tey jii mënoo am paquetage, nga dund paquetage, nga nit soof la rek nga ne ko tey foog ma yóbbu ko paquetage. Abdou Nguer paquet, Abdou Nguer, xam nga ne ci loolu la dugg, ci fayantoo la dugg.
Abdou Nguer.
Waaw.
Le cas d'Abdou Nguer.
Waaw, dañ ne woon dañ koy yóbbu kaso à tout prix. Nit ñi kay li ñu xamuloon mooy kañ la, waaye xamoon nañ ne dina dem. Moo tax dañ ko tëj ba pare génne ko di wutiwaat la lu ñu teg ci kawam, comme niñ def Lat Diop rek. Bu dul volonté manifeste de règlement de compte, xawma lan la. Fayantoo la.
Et ci côté boobu, honorable.
Gis naa beaucoup de haine. Gis naa beaucoup de rancœur. La preuve, lan mooy prouver loolu? Buñ ci jàppee nit ku ñuy yaakaar ne dañ ko war a tëj, gisoo ni ñuy kontaane ñenn ñi, ni ñuy célébrer woo.
Ci fonds force Covid bi.
Ci lépp. Ku ñu wuteel xalaat, bu ñu la tëjee, ils sont contents, ils jubilent.
Mais est-ce que du parce que dañuy jàpp ni voilà, ñii dañu luubal suñu alal, dañ ko war a leeral et tout, comme ni ñu ko daan diggee depuis bi ñu avant ñuy nekk ci nguur?
Nañ bàyyi justice mu def liggéeyam daal. Te justice it maa ngi koy ñaan. Xam nga Ibrahima Ndoye dafa waxoon, le procureur, mu ne nous ne sommes pas des prédateurs. Nous ne sommes pas des agents de recouvrement. Mais dafa mel ni prédation boobu dama ko gis nag. Liñ doon ragal, li mu doon ragal moom keroog bi muy wax, li mu doon ragal dafa mel ni loolu dafa ñëw. Effectivement, c'est tout comme des prédateurs. Et ils ne doivent pas être des prédateurs, qui refusent d'être des prédateurs, monsieur le procureur. Ne soyez pas des prédateurs.
D'accord. Haute cour de justice bi, ñu bari ñu ngi koy ŋàññi.
Non, man haute cour de justice bi moom, sama sentiment mooy war nañ ko joyanti bu baax sax, parce que jël ñoo xamante ni xëy na tàggatuñ leen, xamuñu yoon, mooy la présence par exemple des députés à qui doivent siéger là-bas, bien sûr sous la guidance de magistrats. Mais pour man yooyu yëpp daal ay gàllankoor la, ay mat yu matadi la yoo xamante ni war nañu am un dispositif boo xam dina permettre aux magistrats bien formés, avec une neutralité bu am solo, avec une grande objectivité, ñu fexe ba li ñëpp bokk kenn dootu ko jot, kenn dootu ci jël, kenn dootu ko jël li ñëpp bokk, sans pour autant aussi ñu subir l'influence wala la direction des politiques wala des politiciens. Waaw, loolu daal moom, man daal li ma leen di gën a moytuloo mooy fayantoo. Waaw, gis nga soo jekkoo Da ngay jekk lool ci jekkali, waaye foofu la ñuy xaar nga jéggale. Soo jekkoo, da ngay jekk lool ci jekkali, waaye dañ naan la attention, jéggaleel. Waaw, mais boo ne tey ma jekku leen, tey ma def leen nangam, vous allez payer. Da ngeen ma contrôle di ma saaga tey, di ngeen gis ne dootu leen ma saagaati tey, naa leen yóbbu kaso, naa leen yóbbu sa ci chambre boo xamante ni ay centaines de personnes ñoo fa nekk. Loolu encore une fois, la surpopulation carcérale, gàcce gu rëy la ci réew mi. Gàcce gu rëy la ci réew mi. Man loolu ni autorités yi mën a fanaan ak moom ci réew mi sax lu ma yéem la. Waaw, tëdd ci sa lal bu yaatu, sa kër gu yaatu, loo soxla am ko, mu wóor la ne jamono bi am na ñoo xam dañoo kenn ku ci nekk dafa tëdd ci kaw moroomam.
Et pourtant bracelet
ñu bokk benn toilette. Dans des conditions inhumaines, uniques. Loolu nag wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne képp koo xamante ni nangu nga mu am ci sa réew, après nga bëgg maa gëmloo ne da nga bëgg réew moom, da nga fonk la dignité humaine. Soo ko waxee mën naa ko dégg, waaye du mënoo ma koo gëmloo.
Et pourtant bracelet yi biñ koy initier, loolu bokkoon na ci en fait pour ñu wàññi li nga xamante ni
moom moo di surpopulation bi. Man sax li ma gëm, gis nga Sénégal li waa ji di benn bés dama mës a dem fii Liberté 6 fi ñuy denc soxna yi.
Camp pénal.
Camp pénal bi ma fa demee, may waxtaan ak kenn ci kilifa yi foofu, mu ne ma fii fekk ma fekk leen jour boobu ñuy def làmb.
Ci biir prison.
Ci biir prison bi. Keroog assisté naa làmb boobu.
Ndeysaan.
Waaw, may nuyu ñoom Baxaw, keroog ñoom laa àndaloon ci ay action sociale yu ñuy def foofu, Baxaw rappeur.
Macha Allah.
Mais bi ñuy def làmb ji, ndeysaan, may waxtaan ak kenn ci kilifa yi foofu, mu ne ma fii amuñu sax en réalité ay délinquants yu mag.
Camp pénal.
Waaw, comme dans toutes les prisons du Sénégal, c'est-à-dire am na ñuy def ay njombe yu rëy, mais grande majorité bi, yenn saa yi c'est pour des ay maanaam délinquance bu mineur la daal, du yu mag a mag, ay rey nit ak xeet yu mel noonu, comme ni mu amee ci yeneen réew yi. Li mu bëgg a wax mooy nan la ñu mën a def ba suqali suñ réew, ba nit ñi am lu ñu sàmmee seen ngor ak seen diine? Nan la ñu mën a def ba waajur yi mën a toog ci kër yi, seen xel dal, ñu mën a yar njaboot gi? Nan la ñu mën a def ba sëriñ daara yi mën a gën a toppatoowaat njaboot gi? Gis naa sax fan yi benn soxna buy wër di joxe xaalis ne ay ex détenu la koy jox. Ma ne ko lii de limoon sëriñ daara yi yóbbul leen ko moom a gënal. C'est extrêmement lu doy waar la, c'est terrible. Kenn xamut lan la ñuy fay ñooñu. Man xawma ba tey ñooñu ban service lañ def bu ñu leen di fay.
Dañoo xeexal réew mi.
Xawma ban service lañ def. Man xam nga kan moo xeex? Kii xeex contre réer jóge fi, kii xeex contre ñàkk jóge fi, ki toog ci daaraam di jël leer ak xam-xam di ko def ci ay xale, enseignant bi toog di jël tëjoog ay xale, di génn ci ñoom lëndëm, di def ci ñoom leer, di génn ci ñoom réer, di def ci ñoom xam-xam. Kooku mooy xeexal réew mi. Mooy policier bi nga xam day fay fanaan ci mbedd mi ngir yow nga mën a dallu bu baax. Mooy militaire bi nga xamante ni tey ma nga ca frontière ba di sécuriser les personnes et les biens, di sécuriser sunu intégrité. Lii muy dëgg, sëñ bi.
C'est important.
Wala soxna si, leneen xawma nu mu tudd, kenn xamul. Léegi dañu kon léegi daal bu manifestation amatee, maanaam képp koo xamante ni yow pare nga pour def naka sudul noonu, wóor na la ne après mbaqus moo ngi lay xaar.
Noonu nga koy jàngatee.
Ah mais noonu la demee, c'est une prime à la casse. Ces gens méritent d'être aidés, mais pas dañ leen di entretenir. Pour man, il y a une volonté de les entretenir. Du dëgg, du yoon.
D'accord.
Beneen bi tamit mooy réew du demee noonu. Du yaraaxe noonu ba ku ci ne mën ngaa toog fu la neex, jël alal ju bari ñu nekk di ko distribuer ay nit au vu et au su de tout le monde.
Cinquième sous-sol bi.
Waaw, cinquième sous-sol boo paree nga xamante ni xamoo xaalis bi fan la jógee, kenn xamul fan la jógee. Ah kon réew mi am na ñu bari xaalis noonu.
Di séddale ay 100 000. D'accord. Alors honorable, ñu wax ci li nga xamante ne moom la kii di directeur.